Assemblée nationale jël na décision suspendre séance plénière bi ñu jàppoon ni ki tey jii ngir examiner proposition de loi bi tënku ci li nga xam ne mooy régime juridique bu crédits spéciaux nga xam ne dañu ko waajaloon tey ci àllarba ji. Sabab bi mooy ci communiqué bi la ñu ci wax, premier ministre moo jokkoo ak Conseil constitutionnel ngir mu daal di jàngat, xool li tënku ca loolee, ndax ak daganteem ak ñàkk ak daganteem. Dinañ ci dellu saat loole ci ni mu gën a yaatoo ginnaaw ay at yu takk yoo xam ni ay réforme ak ay concertation am na ci ñu daal di nag jéggi li nga xam ni moo di modernisation bi ñu bëgg ci mën a protéger li nga xam ne projet de loi bi tënku ci code bu sécurité sociale nga xam ni adopté nañu ko ci wàllu commission, jébbal ko itam député yi ci àllarba ji. Mu nekk texte boo xamante ni bi xëy na am na lu bëri ci doxalinu askan wi lu mën na ko jubbanti. Leeral yi ak Mame Soxna Dramé Bibiche.
Code bu bees bu sécurité sociale bi ñëw na ci Assemblée nationale ak benn objectif bu mag: soppi ak yokk protection sociale bi ngir mu méngoo ak dëkk bi ak liggéeyu askanu Sénégal. Projet de loi numéro 16/2026 bi dafa bëgg boole ci ndànk-ndànk travailleurs indépendants yi, artisans yi, commerçants yi, transporteurs yi, waaye it profession libérale yi ak i tamit ñiy liggéey ci petite unité économique ak secteur informel yi. Beneen innovation mooy suspension d'invalidité, taxawal assurance maladie universelle ak ay régime yu wute, te yokku prestation yi aju ci accident du travail, maternité yi ak prestation familiale yi. Texte bi dafa bëgg tamit soppi ni institution de prévoyance sociale yi ñuy doxale. Lii dina tax am contrôle bu gën a baax, contrat de performance ak meilleure coordination ci régime yi. Dématérialisation bu procédure yi ak interconnexion bu système yi tamit dinañu yombal démarche yi te dëgëral xeex bu ñuy xeex fraude ak cotisation yu ñu bañ di fay. Waaye gannaaw avancé yooyu, député laaj nañu benn laaj bu am solo: naka la ñuy mën di financer ci lu yàgg protection sociale bu bees bi, recouvrement bu cotisation yi, pension d'invalidité yi, réserve financière yi ak financement bu mutuelle yi, lépp ànd ci xel? Gouvernement bi dafa digal ay mécanisme yu yomb ngir boole ci ndànk-ndànk travailleurs yi nekk ci économie informelle bi, ndax nangu code bi benn la, waaye def ko mu jot ci ñëpp, loolu tamit leneen la. Vrai test bi dina tàmbalee gannaaw vote bi. Su système bu bees bi di aar rek ñii di fay cotisation bi, réforme bi dina incomplet. Li ci des mooy def sécurité sociale mu nekk droit bu ñëpp bokk te bañ mu nekk protection bu ñu jox rek ñii di fay.
Ma nga noonu na lay di kon loi bi ñu war a soppi ci lu tënku ci protection sociale ak ni mu amee solo foofee ci Assemblée nationale. Lu jëm ci wàllu fonds sociaux yi, Aminata Touré démb da doon def conférence de presse mook waa Kiiraay ci benn salle bu tàng lool, ñu mujj ñàkk tooy xip ba ñu doon kaas sax nag tàngaayi salle ba mu dig leen ni ba ne noonu daañu toog ci salle bu am clim. Xëy na tàngaay wa tax na nag ci seen communication xaw naa tàng lool. Ci gàttal daal, yàq na lu mel ni xëy Ousmane Sonko. Nañ déglu mu nettalil ko boppam moom Aminata Touré. Jibril Ñaan moo taataan ay kàddoom.
Ousmane Sonko nee na fonds politique buñ dul justifier dafa xaraam. Dafa ne woon fonds politique dafa xaraam d'abord. Article 5 bi ne: par dérogation aux dispositions du décret 2003 101 du 13 mars 2003 portant règlement général sur la comptabilité publique, déggu leen bu baax, les dépenses prévues par le fonctionnement et les activités opérationnelles du programme ne sont pas justifiées en raison des nécessités de défense liées à ces opérations. Ba muy lire décret bi, décret bi nee na ce n'est pas, on ne justifie pas les dépenses. Waaw, comme nee nga lu ñu justifié loo xaram, loo ci doon def? Kon nañu wax, yow nee nga lu ñu dul justifié doo ko laal parce que dafa xaram. Daaw fonds bi am na 2 milliards yu ñu ci def, kenn du ko justifié. 1 milliard 700 millions am, yokk na ko sax tuuti parce que nee na amoo laajoon na plus de fonds en 2026. Furaas, kenn du ko justifié. Waaw, ba mu tenté indi justification, nee na ay oto la ci jënd, fonds de paix de la Casamance. Yow nga taxawoon fii ne administration kenn warul a jënd ay oto, ñu ne déet ne waay nga ne non, da nga ci defaraat le building. Qu'est-ce que le building a à voir avec des fonds de la paix en Casamance? Non, expliquez-moi.
Loolu mooy détournement d'objectif. Loolu, c'est une atteinte grave au principe primaire de la bonne gouvernance.
Sonko justifié na xaalis bi mu jëfandikoo, nee na da doon tenter pour justifier ko, waaye moom Sonko laaj na ko question ci gestion wu bi mu nekkee Conseil économique, social et environnemental. Loolu itam la doon indi ay tontu ngir tontuwaale Ousmane Sonko. Ñu déglu Aminata Touré.
Ay xaar justice nga wax, ñu ngi xaar justice avec la plus grande sérénité, parce que nag des faits, personne ne peut les inventer. Bu fekkoon ne vraiment am naa lu ma def, man ma taxawoon moom ñu tëj ko ca kaso ba, ñu jàkkaarloo fii ñun ñii ñëpp ak président Diop la. Kon defe naa ne bu boobaa kon borom mooma, parce que kooku nag borom fayda la ak borom fula la. Nii ni la ca mënuloon nii ni tuñu nangu, dootuñu nangu ay spécialistes de la manipulation di jéem a intoxiquer l'opinion. May def appel aux jeunes, lii ñuy wax dee leen ko déglu. Bu kenn nangu ñuy foye sa xel. Sénégalais sax neexu la di foye xelu sénégalais yombul de. Il faut que ñuy joxe la bonne information, nit ñi xam li xew, nit ñi xam li xew. Noonu la demee. Mais yow nee nga transparence et cetera, d'accord. Assemblée nationale di wote tous les jours ay loi. Président xam lu mu wax? Nee na lépp dañ ko yóbbu ci référendum. Mënuñu tous les 2 jours di changer benn partie constitution, di laal fële, di laal fii. Non, président nee na nañu dajale loi yi, voté leen 17 loi, dinañu ko dajale jox sénégalais yi, ñoom ñu wax liñ ci xalaat lors d'un référendum. Fa may terminer nag mooy Assemblée nationale, comme nee na ay commission d'enquête lay def ak def naa wax nañ ci 10. Ku ñu bëgg a régler sa cas rek, dañ na laan justice wala commission d'enquête. Te moom nag ne woon na commission d'enquête bañ ko wooyee, moom du wuy ji benn petit député. Moo ko waxoon wala waxu ko? Waaye la ñuy fàttali mooy comme leeral pour leeral, mais haute cour de justice nga foofu muy xaar ci détenu yi. Détenu yi ña ngay laajte justice. Loolu liggéeyu kan la? Du liggéeyu Assemblée nationale? Kuy président Assemblée nationale? Moom moomu du ngeen mës a dégg ci dossier boobu mu am lu mu ci wax ci haute cour de justice boobu.
Loolee di ay propos yu bàyyeekoo ci Aminata Touré ci seen conférence bi nga xam ni am na yeneen xew-xew yu fa am, muy xuloo ba ci salle bu tàng ba, boole ci itam ñandu gi ñu bëgg a def modèle, ndax ñu ni daa am ñu koy bañ. Man ñandu nag ñëpp ko bañ ndax daa civilisé wul nag. Ñu wax ci bal wàllu booba muy référendum bi nga xam ni annoncé nañu ko. Kon Sénégal yi mun nañu xaar référendum. Prétexte bi moo di ni du ñu nangu ay député di caxat-caxatee suñu constitution bi ci saa bu leen neexee. Dañuy dem ci ay élection ngir tëj ko. Économiquement, ndax Sénégal tey ni dund gi yokkoo, manque de contrôle bi am ci marché bi, souffrance ak coono Sénégal yi, tawata doo faju, est-ce que war nañoo jël xaalis bu toll noonu ci wàllu xeexu politique ngir dugal ko ci ay élection? Question la, Djibril Niane.
Wooteeg transparence ndax war na jural askan wi akoom gu ndërmeelu. Ginnaaw bi député yi wootee ca pencum ndaw réew ma proposition de loi bi war a indi ak coppikute jëm ci article 37 bu constitution bi, war a xool ñi nga xamee ni ñoom ñoo yor alalu askan wi le, muy njiitu réew mi, njiit bu pencum ndaw réew ma, waaye itam ilimaanu jëwriñ ji, suñuy dugg ci gouvernement ak suñuy génn, ñu xool seenuk moomeel, natt ko ba ñu xeex bépp luubal. Lu ni mel de, boo ko gisee ci kayit yi da nga koy rafetlu loolu, waaye ci doxalin ak jafe-jafe la narool jural askanu Sénégal gile ci wàllum koom-koom bu lompañ. Référendum ñaata la war a jar ci kanamu askan wi le? Ginnaaw jafe-jafe yi nga xamee ne askan wi mu ngi koy dund, ñu war a dem ci ay élection, ñu nemmee ko ab xiiroog ngaayoo goo xam ne am na ci kaw institution yi le, muy ci wàllum nguur gi ak tamit ci pencum ndaw réew ma. Waaye geneen jafe-jafe war a feeñ poosu askan wi le: njëgu hydrocarbure bi yokk, gaz ak essence, dund gi cher loolu, jafe-jafe amub xëy, entreprise yi nekk ci ay jafe-jafe itam. Ci jamono yooyee, bépp milliard bu nu war a dépensé war nañ koo saytu, xool ndegam dana amal njariñ askan wi am déet. Lan moo war a tax ñu sóobu ci lii ñu duppee ab réforme constitutionnelle, wala dem dagaanaat baatu askan wi, fay ci koppar yu bari ci loo xam ni mënoon nañ ko waxtaane ci pencum ndaw réew ma, wote ko, njiitu réew mi promulgué loi bu ni mel? Référendum warul nekk luxe ci tabax constitution bu dëgër, waaye warul nekk tamit foo xam ne dañu fay nemmeeku ay jafe-jafe, ay mbiicoo ak mbaaloo ci ay institution. Li sénégalais yi di xaar mooy ñu tabaxal leen ay tali, wax ci xëyub ndaw yi, wàññi dund gi, defaraat entreprise yi, ñëpp gis ci seen bopp. Ñu wax ci wàllum transparence.
Transparence lu am solo la naam, bonne gouvernance lu am solo la naam. Ab laaj dana lëj mbëj xelu nit ñi le: référendum lan la war a jural askanu Sénégal gi le? Ndax suñuy wax démocratie naam, dagaan baatu askan wi lu ci am solo la, waaye nag fexe ba sàmm koom-koomu askan wi itam day doon ak wareef.
Ci geneen anam, ki nga xam ni mooy waa FMI yabal fi benn mission bu ñëw fii Dakar 19 fan ci weer bi di tey. Dañ leen di xaar fii, daañu fi nekk ba 1 fan ci weeru septembre ngir mën a waxtaan ci yan programme la ñuy tegaat seq ko gouvernement bu Sénégal ci wàllu liggéey. Leeral yi ak Mariam Soda Ndiaye.
FMI dina ñëwaat Sénégal diggante 19 août ba 1er septembre. Mercedes Vera Martin ak équipe am dinañ dellu si ngir négocier. Fi mu nekk nii, li ñu bëgg rek mooy beneen programme bu bees boo xam ne dafa jëm ci wàllum financement pour Sénégal. Rapport bu Cour des comptes bu 12 février 2025 moo indi coow li. Li ca tukkee mooy ne déficit ak dette boo xam ne diggante 2019 la ba 2023, boo xam ne nag nañ ko xaymawee tolluwul noonu. Fin 2023, dette bi nga xam ne moom la état central bi am jóge ci 74% jëm ba 99% ci suñu PIB. FMI daal di ci dolli 25 poñ bu PIB bi xam ne mu nekk loo xam ne kenn déclaré wu ko. Août 2025, mbeneen mbir, dette bi daal dina yéeg ba 111% bu ci PIB bi fin 2023, yéegaat ba 118% fin 2024. Lu ca tukkee mooy programme ba woon bu FMI bi nga xam ne mooy bu 2023 noonu la yàqoo, ndax nag juin 2025 la expiré. Looloo waral décaissement automatique ya amoon ñu dakkal ko. Tey nag Dakar li mu bëgg mooy programme bu bees. Mission FMI bi mujjee fii ci Sénégal juin 2026, borub secteur public bi ñu ngi ko estimé woon ci 132% ci PIB bi. Fi mu nekk nag, fonds bi li muy exiger rek mooy ñu gën a leeral mbir yi, ñu amal audit ci arriéré yi. Fi mu nekk nii nag, mënuñoo wax ne dinañu am ab décaissement, ndax mission bi li mu bëgg mooy amal ab programme bu bees boo xam ne dafa tegu ci ay accord yu leer nañ. Dette cachée bi tamit nekk na loo xam ne ba léegi ñu ngi koy fàttaliku, te boo otul dina am njeexital ci naka la Sénégal la nar a jotee xaalis ci FMI. Looloo waral négociation yi ci la lépp ne.
Lay jaajëfal Mariam Soda Ndiaye. Alors Sénégal ak jafe-jafe yi mu am ci wàllu koom-koom, li ñuy wax dette publique ak déficit budgétaire, ni ki itam réforme structurelle ak yeneen ak yeneen, ba mën a ubbi sax beneen accord bu bees ci wàllu financement diggante Sénégal ak FMI, luñ ci mën a xaar comme ay conséquences économiquement? Question boobee la Al Amine Senghor laaj ki xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom-koom, docteur Serigne Moussa Dia. Lii la tontu.
À travers mission yi, jàngat bi ñu ci mën a def mooy ne mission de état des lieux la. Xool tey Sénégal ndax moo ngi ci la bonne voie, est-ce que tey dettam bi moo ngi wàññeeku, naka lay wàññeeku, ban trajectoire la jël, est-ce que Sénégal tey déficit jëm bii nii ndax ñoo ngi koy wàññi ak lu mu koy jural déficit bi, est-ce que tey Sénégal am na assez de moyens pour respecter ay engagement am, ndax tey xaalis bi, liquidité bi Sénégal warloo yëpp yëpp, ndax doy na, matali na ba du ko empêcher mu bañ a def yeneen liggéeyam. Ma jàpp ne trajectoire bi nga xam ne moo am jusqu'à présent, amut lenn loo xam ne changé na boo xam ne tey FMI war na mën a changé waat posture pour mën a jàppale Sénégal wala defal ko programme. Nañ si bañ a teg pas teg suñuy gët ne programme dana am. Loolu moom wax ju yàqu la. Tey pour nga def benn programme, dafa am ay étapes, plusieurs étapes yooyu ñoom dañuy dem def benn rapport, rendre compte. Voilà, bu ñu rendre compte, ñoom ñu xool te ñu xam ne FMI dafa am benn norme yoo xam ne du si transiger benn yoon. Maanaam dafa am teg ay clause yoo xam ne maanaam dette bi fii la war a am, sa lii fii la war a am, sa lii fii la moom. Boo ko amul, du la sax xool fa la toll ak Sénégal. Donc ñun ñooy ñëw nag di xalaat, mais ba léegi Sénégal bougéwul. Jàppal ne mission bii nii, buñ ci séntu sax programme, yeneen mission la comme yeneen mission yu ñu rapporté waat, xool ba xam ñoo ngi góorgóorlu wala góorgóorlu wuñ.
Ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi, wax ci gàmmu yi dëgmal si ak itam matuwaay bu am solo bi Dakar Dem Dikk jël ngir taxawu pèlerin yi Tiwaawan, Kaolack ci anam gu takkook muccital ayub, li ko commencé ci ndordeel burdu bi ba léegi. Loolee doon jéego bu am solo boo xam ni société bi Sénégal bi yépp bokk ci wàllu transport mi ngi koy def ngir jàppandala nit ñi dem beeg dikk bi. Reportage wu Khalifa Babacar Fall.
Ci wàccaayu gàmm gi, Dakar Dem Dikk dal di jël ay matukaayam ngir gën a yombalal askan wi dem beeg dikk bi ci jamono bi nga xam ni ñëpp dañu koy soxla.
Assane Mbengue bi mu ñëwee dafa woyafal mbir yi. Moo tax mu sanc pexe yooyu nga xamante ne saa su ne dañuy jël stade Ngalandou Diouf, jël arène nationale, Jël aéroport Léopold Sédar Senghor, jël Colobane.
Ci côté technique, matukaay yépp daal dinañ koy teel a jël ngir yile woto mën a daal di yemb. Cëslaay la du lenn lu dul fexe ba gën a doxal seen ay service, waaye wàññi li nga xam ni moom mooy ay perturbation ci seen réseau.
Ñun dañu am benn équipe boo xam ne dafa nekk fee ci à la réception, boo xam te ne moom car bu dugg rek moom da koy xool, vérifier li ci am problème bi yëpp. Ñun dañ ci taxaw, waaw. Donc ñun moom, même avant préparation gàmmu bi, ñun dañ taxawoon ci maintenance bi.
Ngir janu ak panne yi nga xam ni dafay daal di am saa su ne, ab équipe bu yor wàllu woowee daañu leen wàccee ci terrain bi, ay woto yoo xam ni ñooy intervenir ngir mën a gaaw taxawu yenn net ci ay bus yi nga xam ni dañuy daal di nekk ci ay jafe-jafe.
Ay unité de dépannage, maanaam comme oto bi nekk sama ginnaaw nii, am nañ ci yu xaw sakkan tuuti yoo xam ne technicien ci lañ nekk, moom mooy seen moyen wu jumtukaay déplacement pour jógee dem lijjante panne yi foofu, parce que oto yi nag dernière génération la daal, am na jumtukaay bi yëpp a ngi ci biir. Technicien am nag dina nekk groupe bu une vingtaine de personnes, 20 incha Allah, yoo xamante ne ñoom ñooy lijjante mbirum panne yi ci réseau bi.
Lu soxalit prix wu transport yi, Dakar Dem Dikk daal di nañuy xamle ni benn coppite amu ca ci ñi nga xam ni dañuy daal di wutali fële ci Tiwaawan wala ci Kaolack.
Ci wàllu payoor bi, dañ jot ndigal ci suñu kilifa. Li mu wax nag dafa leer naññi, daf ni moom ay tarifs sociaux lay pratiquer. Biñ ko dooree ba léegi dara soppiku ci tarif yi nga xam ne moom la Sénégal Dem Dikk di def, moom la ñuy appliquer. Bu dee Kaolack la, 4000 francs ngay fay, bu dee Tivaouane la, 2500 ngay fay.
Dakar Dem Dikk ñoom ñoo ñi noppi nañu ngir gunge askan wi ci seenu déplacement ci gàmm gi nga xam ni daañu ko amal talaata 25 ci weeru août 2026. Bi la entreprise di xam ne ni jël na bépp matukaay ngir dem beeg dikk bi gën a mën a daal di ñoŋ ci jamono bi nga xam ni askan wi dañu ko yittewoo.
Mu nekk jéego bu am solo boo xam ni Dakar Dem Dikk ñu ngi koy def ay avancement yu am solo ci itam ci wàllu transport, yombalal ko nit ñi ci biir dëkk bi ak itam ci diggante dëkk ak dëkk, surtout ci événement yi. Bu ñu góorgóorloo ba mel ni CTM moom, daañu reyal teeñ directeur bi, ndax jéego bu am solo la ni ñu ko daan waxee ci jamonoy maître Moussa Diop. Waaye diggante bi moom, ñi fi jaaroon moom, tubarkal la moom xawoon na gàllu goose lool. Ku def rek ñu wax ko, jaajëfal ko bu baax moom directeur Mbeng ci njàmbaarte googu mu def ci société bi nga xam ne Sénégal moo ko moom, muy société Dakar Dem Dikk. Ci wàllu xibaar la ñuy des ba léegi. Taw bi ni mu bëree bëri na wata yuy panne, surtout taximan yi. Boo demee ci garage mécanicien yi, wata yaa nga fa bari lool. Xam ngeen ni dëkk bi évacuation d'eau bi taxul mu demee noonee. Daanaka bu tawee mbedd yu bëri dafay inondé te woto yi mënuñoo bañ a daw. Loolu moo wund reportage yu Bénédicte Sagna.
Ci Ndakaaru, jamono nawet, atelier mécanicien yi fees dell ak i woto, ay panne moteur yu yàqu, yenn ci pièces yu ñu war a changer. Khadim Seck di mécanicien di ñu xamal lu tax saay bu nawet bi ñëwee seen atelier yi di mel nii. Daanaka sax ñoo ngi ci gis seen bopp bu baax.
Période bii nii suñ période la quoi, ndax ndox mi ak auto électrique yi àndul quoi. À chaque fois oto yi dañ siy fay ci biir ndox bi, rawatina auto électrique yi. Waaw, loolu nag instant moom, wax dëgg Yàlla, suñu liggéey moom mi ngi dox carrément. Dañuy dem ba duñ am sax fu ñu gaare oto, ndax garage day mujjee fees, ndax oto yi dañuy fay. Électrique nag moo ëpp lu muy fay manuel. Manuel tamit dina fay, mais électrique moom moo ëpp lu muy fay quoi.
Abdallah Diouf am beneen gis-gis ak li xew, muy jàpp ni situation bi dara soppeewu ko ci.
Ah non, changement bi bëriwul, ah, comme d'habitude rek, parce que client bu paane moom da ngay ñëw wax ak moom, dépanner ko, mu fay la, parce que moo ak yeneen panne yëpp benn lañ. Avant hivernal noonu lay demee, da ngay panne moteur, des fois nga panne leneen organe. Nawet yi moom organe yi day mooy ëpp lu muy panne, parce que day fekk tëli yi naqari na, yàqu na.
Taximan bi di wax naan otoom amul benn problème, dafa ñëw fii ci garage bi rekk ngir def visite.
Sama oto amul panne, dama ñëw di vérifier, ndaxte bu tawee damay ñëw vérifier samay organe, xool bu ma amee loo xamante ni wax nañ ma ne lii nangam la, ma jéem ko dabu daal, ndaxte jamono bii moom métti na méttiwaay boo xam ni soo bàyyee sa oto ba mu ni kësëng, yow moom da nga naan kësëng.
Mécanicien yi di gën di am liggéey ak woto yi di paan saay su nawet bi jotee. Taw yu metti yi du indi rekk njàkkare. Saay su nawet bi ñëwee, mën naa doon luy sukkali koom-koom, ndax dina tax ba mécanicien yi gën a am liggéey.
Ñu ngi lay jaajëfal, Bénédicte Sagna, àndoon ak ñun ci reportage bu am solo boobule. Ñu daal di ubbi waneen xët ci xibaar yi, sport lay doon. Sport, ñu ànd ceeg Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Mais finalement da ngeen di confirmer Patrick.
Waaw, Vieira de mooy wutu Pape Thiaw, coach bu équipe nationale bu Sénégal. Démb la ko Fédération sénégalaise de football daal di confirmer. Dëgg la, ñu bëri ñu ngi doon wax turam, am na ay ayu bés sax ci ginnaaw ba léegi, waaye officiellement, officieusement, démb la ko Fédération sénégalaise de football daal di confirmer gannaaw bataaxal boo xamante ne fasal nañu ko. Patrick Vieira kon moom moo wutu Pape Thiaw, nara doon coach bu équipe nationale bu Sénégal. Dëggantaan kan mooy Patrick Vieira, lan mooy jaar-jaaram gannaaw football ci lu jëm ci wàllum coaching? Am na ay club yu bëri yu mu daal di jiite, yor leen foofu ca France, ca Italie, ba sax ca diwaan bu Angleterre. Dellu si waat ci papier Pape Maguette Ba.
Mi ngi juddoo ci Ndakaaru, màggee ca Sicap Liberté. Ba muy am 8 at, moom Patrick Vieira dem foofu la ca France, daal di dugg ci club bi ñu tuddee Dreux FC ci catégorie pupille. Loolu ca atum 1985 la. Waaye tamit li nga xam ne moom mooy li mu tàmbalee ci wàllu entraîneur, mi nga tàmbali ci atum 2013 jàpp 2014. Moom Patrick Vieira nekk entraîneur équipe réserve ñu weesuwul 21 at bu Manchester City. Saison bi ci topp, mu daal di dem nekk entraîneur New York City FC foofu ca première division nord américaine ñu tuddee ko MLS. 2 at ci kanam, mu daal di dikkaat ca France, nekk entraîneur OGC Nice. Mu nekk loo xamante ni mu daal di jeex 4 fan ci weer décembre 2020, gannaaw bi ñu ko dàqee ci ay weer. Ci weeru juillet atum 2021, Patrick Vieira ñëwaat foofu la ca Angleterre, nekk entraîneur Crystal Palace. Waaye 17 ci weeru mars atum 2023, ñu daal di koy dàq tamit. Waaye teg ci ay weer ci kanam, mu dellusiwaat foofu ca France, jël club bu Strasbourg. Atum 2024, Patrick Vieira dem foofu la ca Italie, nekk tamit entraîneur Genoa, gannaaw club boobu la dafa bëggoon desandi ci championnat première division. Kon lu ni mel moo tax ba ñu daal di mujjee ci 11 place ci Série A boobi la. Waaye tamit li jëm ci wàllub entraîneur foofu la ca Genoa, yàggul dara, 1 fan ci weer novembre atum 2025, Patrick Vieira daal di tàggatoog ak ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Genoa. Ca boobu amatul benn club boo xam ne ciiti na ko. Waaye tey jile Patrick Vieira ñëw nekk entraîneur équipe nationale bu Sénégal, wuute fi Pape Thiaw, mu nekk bu njëkk muy nekk entraîneur équipe nationale. Kon tànneef bile, moom mi joueur bi nekkoon foofu ca Milan AC, jaar tamit ca Juventus bu Turin, Manchester City. Kon mu nekk loo xamante ni tànneef Fédération sénégalaise de football la, ngir rek daal di yëkkatiwaat ca kaw footballu Sénégal.
Cheikh Tidiane Gomis, suñu naataango la, taskatu xibaar la ci Groupe Futurs Médias, nee na moom Patrick Vieira, yéen bi nekk ci kawam metti na lool te diis. Jamono ji nag la ñuy xaar ci moom mooy ay résultats. Kon war naa fexe def ay jéego ba lu mu gën a gaawee ñu mun a am ay résultats. Ñu déglu ay kàddum ci téléphone am ak Pape Maguette Ba.
Patrick Vieira, bon, ñëpp xam nañu ni dafa di nit bi nga xam ne kenn dootu ko présenté ndax jaar-jaaram ci équipe nationale bu France, waaye tamit jaar-jaaram en tant qu'entraîneur ci yenn équipe yi, donte sax équipe yi mu jot a jaar yëpp diggante Angleterre, France jàpp Italie ba ca États-Unis, daanaka il n'a pas réussi à avoir en tout cas de bons résultats. Mais loolu ça peut arriver. Léegi nag lu wóor te wóor moo di ñëw na ci équipe nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaar, ndax ñëpp xam nañu équipe Sénégal gi ñi ko bàyyi xel dañoo bëri ci Afrique ak itam ci àdduna. Ba pare attente yi dafa bëri, ba tax na xëy na li nga xamante ni mu ngi ko doon dund feneen en club, tey jii bu ñu équipe nationale bu Sénégal, loolu gars yi dañ ko pardonné, parce que ñëpp xam nañu que équipe bu Sénégal gi dañ ko xaar. Ba pare dafa di équipe bu baax, voilà, am ay joueurs, am ay potentialité, am ay mbir yi nga xamante ni tey jii nii patience bi, parce que ñoo jàpp ne équipe la bu nga xamante ni da nga war a ñëw tey mu dox tey, maaga tey, gagné tey, comme on dit. Donc loolu yëpp mi ngi ci. Donte nag Patrick Vieira, voilà, am na ay lacunes comme tout un chacun, hein, parce que gis nañu Aliou Cissé aussi.
Donte gagné na Coupe d'Afrique ak Pape Thiaw, mais ñoom ñaar ñëpp amoon nañ ay lacunes yi nga xam te ñu leeroon nañu, mais terew leen gagné li nga xam moo di Coupe d'Afrique des Nations, qualifié également en Coupe du monde. Donc Patrick Vieira bu amee tamit li nga xamante ni mën nañu ko tuddee ay insuffisance, mais tey jii moom moo ko war a retourner ba sot ko mu doon, disons, des points positifs yi nga xamante ni dana ko mën a permettre mu doxal ak équipe nationale bu Sénégal. Ñu am ci yaakaar loolu au vu de son expérience en tant que joueur mais également en tant qu'entraîneur. Tey jii ñu am yaakaar ni lépp lu nga xamante ni daa jot na ko dund, moo di ci lu baax wala ci lu bon pendant sa carrière de joueur et sa carrière d'entraîneur en club, tey jii bu ko jëlee mën na nekk en tout cas une force sur laquelle si lay appuyer pour mën a dérouler correctement avec l'équipe nationale du Sénégal.
Cheikh Tidiane Diagne moom ngeen doon déglu ay kàddum, suñu naataango la, taskatu xibaar la buy yëngu ci wàllum tàggat yaram. Loolu nag mooy gis-gisam ci tabb bu yees bi nga xamante ne tabb nañ ko Patrick Vieira, mu nar a jiite équipe nationale bu Sénégal. Démb la ñu ko waroon présenté réew bu Sénégal ci conférence de presse bu Fédération sénégalaise de football di def ca njiit ga président Abdoulaye Fall. Dañu ko mujjee dàq ndax nee nañu dañoo bëgg a régler yenn ci ay points de désaccord ak Pape Thiaw, nga xam ne daf leen demandé 423 millions. Dañu leen ko toppal. El Hadj Mansour, li moo fi nekkoon ci xibaar tàggat yaram. Laataa ñu jeexal ci basketball, tournoi préqualificatif JO yi, Sénégal dina jongante tey ak Mexique. Waxtu wi nag moom laa doon xool, waaye des na ma leer, nañ ci ñëwaat ci kanam. Ci football, doomu France boobu di Paul Pogba nekk ca Monaco. Monaco nee na ko jërëjëf, contrat ba dakkal nañu ko.
Ah ouais. Paul moom Paul.
Moom Paul Pogba nee na Paul nee na daal daggal nañu contrat bi, nee nañ ko remercier nañu la, jërëjëf.
Alhamdulilah. Ñu ngi lay jaajëfal Al Amin, jaa ngeen jëf yéen tam mbokk yi ci ànd bi ak Solo Média. Xibaaru ba suba gi jeex na, dañuy continuer ak yéen ci pàcc gu mujj gi, nis kiis lay doon ci seen émission Solo Matinal.